Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen baalu àq te di baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Mu mel ne suñu tomb tey ci xutba bi daa bokk ci tomb yi am solo ci lislaam lool, ñu di ko tuddee almuraqaba, muy jaam bi nu muy foglanteeg Yàlla subhanahu wa taala ak nu muy def ba léppam mën a dellu ci Yàlla ba mën a mucc. Mbokk yi, muraqaba lu am solo la, muy jaam bi di foglanteeg Yàlla ci ay yëngatoom, ay waxam, ay jëfam, ba ci ay xawaatiram, ba ci ay xalaatam. Saa su ne muy bàyyi xel ne am na ku nekk ci kanamam koo xam ne boo ko xamee ak boo ko xamul yépp, léppam mi ngi lay bàyyi xel. Ni Yàlla waxee yonent bi ne ko: fatawakkal ala al aziz arrahim alladi yaraaka xiina taqum wa taqallubuka fi sajidin. Mbokk yi, jaam bi saa su ne bu dee gis ne Yàlla mi ngi tiim jëmmi boppam ji, di tiim ay jëfam ak i waxam, di ko gis saa su ne, dana bàyyi xel Yàlla. Te kuy bàyyi xel Yàlla, lu baree baree danga ci mucc. Moo tax it sunu boroom wax yonent bi ne ko: na nga wakiirlu ci ki nga xam ne boo dee sujjóot di rot, mi ngi jàkkaarloog yow. Naka noonu it boo dee wëlbatiku it mi ngi jàkkaarloog yow. Kon muraaxaba lu am solo la. Ibnu Qayyim al-Jawziyya yi de waxoon ne muraaxaba mooy jaam bi saxoo gi muy saxoo xam ne Yàlla ci boppam mi ngi yër ay jëfam, mi ngi yër xolam. Ndax Yàlla wax nañu ne: wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mooy maa gën a xam li seen xol di jax-jaxe, maa ko gën a xam man suñu borom. Seen buumi xol yi maa leen ko gën a jege, maa leen gën a jege buumi xol yi. Loolu kon ab jaam war na koo bàyyi xel bu baax, mooy tax lépp lu muy jëf, jëf ja mën a baax, du ci sóoraale benn mbindeef, du ci sóoraale kenn, jëmmi Yàlla lay sóoraale ci jëf ji. Boo jullee mu baax, boo wooree mu baax, boo sarxee mu baax, boo waaraatee sax mu baax, ndax lépp yaa ngi ci bàyyi xel subhanahu wa taala. Mu ne nag noonee ngay sax nag di saxal foglu Yàlla ci sa jëmm, loolu bu yàggee la da lay jural lu rëy rëy, ndax da nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis boo wéetee ak boo wéttalikoo, mi ngi lay dégg it, waaye it yëmut ci di la dégg, waaye mi ngi foog leen teg yow. Inna Allaha kaana aleykum raqiba. Yàlla mi ngi leen di foglu yéen ñëpp. Nii ñuy amee ñu tuddee nit ki buy jaamu Yàlla, moo xam ci jaamu Yàlla gi am na ku mu ciy sóoraale, wala muy am kenn ku muy sóoraale ci dundam, wala mu rus ko ba bu jaaroon ci mbedd sax fekk ko muy def lu jaaduwul, mu nëbb loolee ba mu jàll. Noonu ngay bàyyi xele loolee, noonu nga war a bàyyi xel ne sunu boroom ci boppam mi ngi foglanteeg yow, te mi ngi lay xool, jël léppam teg la ko, loo def xam na ko. Mbokk yi, loolu bu ab jaam di bàyyi xel loolu, lu mu koy jural mooy ay jëfam ak waxam yépp day daal di jag. Waaye bu bàyyiwul xel loolu, ay jëfam du jag, ay jëfam, ay waxam du jag. Moo tax imaamu Shinqiiti daal di wax ne jaam bi ni muy fogloonteeg Yàlla mooy jamono bu ne mu jàpp ne Yàlla fàdduwul, Yàlla du lu fàdd. Nit ñu bari lu leen di yóbbee def ay jombe wala wax ko wala di def yu bari mooy ñàkk Maanaam ñàkk gi ñàkk gëm ne Yàlla fàdduwul. Boo demee toog ci sa néeg rek wax sa wax joo xam ne mën naa tasum réew, wala nga jëf ba jàpp ne Yàlla ci boppam daa fàddu, yaa ngi nax sa bopp. Ida ma xalawta dahra fala taqul xalawtu qul alayya, walakin qul alayya raqib. Boo wéetee ba nar a jëf dara, bul wax ne damaa wéet, man dong maa nekk ci néeg bi, waaye xamal ne am na ku nekk ci néeg bi koo xam ne mënoo koo gis, te saa su ne mi ngi lay gis. Loolu lu mat a bàyyi xel. Sunu Boroom subhanahu wa taala wax ne: yaa ayuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Ragal leen Yàlla bi nga xam ne ci benn bakkan la leen bindee, mu bind ci benn bakkan boobee seeni soxna, wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, mu jox leen ay njaboot. Waaye nag wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxam, ragal leen Yàlla mi nga xam ne dana leen laaj mbokk gi ngeen mbokkoo ëllëg. Waaye lam ko daanele mooy inna Allaha kaana alaykum raqiba, Yàlla mi ngi leen di foog. Mbokk yi, kiy sàcc, kiy naan sàng, kiy njaalu, kiy jëw, saa su ne bu jàppee ne Yàlla mi ngi koy foglu rek, yooyu du ci def benn. Waaye saa su ne bu jàppee ne Yàlla da koo fàddu rek, mooy tax yu baree bari mu àttan koo def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ni: istaxyu min Allahi xaqal xayaa, na ngeen kersawu ci Yàlla dëgg dëgg kersa. Saxaaba yi na ko: inna nastaxyi ya Rasulullah, ñun kat am nañu kersa, ñi ngi rus Yàlla. Mu ne leen: déedéet, laysa zalik, walakin man istaxya min Allahi xaqal xayaa falyaxfad rasa wa ma awa wa ma waa. Ku rus Yàlla, li tàmbalee ci sa bopp bi ba ci li mu ëmb lépp, na nga ko wattu. Na nga wattu sa gis, bul xool lu la neex, loo bëgg a xool xool. Na nga wattu sa gémmiñ, bu ci dugal lu daganu. Na nga wattu sa nopp, bu ci déglu lu xaraam. Waaye na nga wattu sa bopp, sa biir, wal batna wa ma xawa, biir bi, pëy mi, bu ci def lu jaaduwul, bu ci def lu la Yàlla tere. Waaye it wal yuzakkiril mawta wal bila, na ngay fàttaliku dee ak xam ne loo mën a am bis dana ñëw nga ràpp, loo mën a am bis dana ñëw nga ràpp. Alal bi nu mu mën di toll, bis dana ñëw lépp dootoo ko jariñoo. Taar bi nu mu mën di toll, bis dana ñëw nga ñàkk. Daraja ji nu mu mën di toll, bis dana ñëw yow ci boppam doo mën a defal sa bopp dara, lépp loo def dan la koo defal. Bis dana ñëw ñu gunge la dem ba ca barab ya, wàqi am pax dugal la ca, te doo sañ a gànt, doo sañ a wax def leen ma nànk, te moo ne pax moomee benn njegenaay wi ngay njegeñoo bokk naag, wuute naag lool ak ni nga daan njegenaayoo. Mat laa nga daan tëdd di njegenaayoo sa njegenaay bu nooy, tey nag suuf si lan lay njegeñaale. Loolu kuy foglanteeg Yàlla war nga koo bàyyi xel. Waaye Yàlla loolu doyu ko, jëmmi boppam ji xam ne doomu aadama daa sàgg, waaye mu boole koog ñaari malaayika yoo xam ne kenn ki tudde Raqib, kenn ki tudde Atid. Mu ne kiraaman kaatibiin yaalamuuna maa tafaaluun, ñaar ñoo xam ne ñi ngi lay bind te ñi nga xam li nga jëf lépp, moo xam lu baax la wala lu bon. Raqib nag mooy bind lu baax li nga def lépp, Atid mooy bind lu bon li nga def lépp. Kon mbokk yi, war nañu di foglanteeg Yàlla ci suñuy jëf ak suñuy wax, di ko bàyyi xel nag, bañ a jàpp ne Yàlla ci boppam dañoo fal, bañ a jàpp ne Yàlla yi daa tële dara. Yàlla tëlewul dara. Kuy def lu la neex ba jàpp ne Yàlla dalaa tële, Yàlla la wax: innama numli lahum liyazdaadu isma. Doomu aadama lu ko neex mën naa def, waaye nag dama koy jay. Lu mu gën a def bàkkaar tey gën a am jàmm, loolu ak jayeel la ci moom. Dama bëgg bu ma ko yëkkatee ba ca kaw, yëkkati ko ba ca kaw, daanal ko, daaneel ko jël bu rëy. Loolu laa bëgg. Kon mbokk yi, nit Yàlla yi sax lan daan def mooy buñ toogee ñaari fan, ñetti fan, dara daru leen, dañuy tiit delloo suñu Boroom subhanahu wa taala.
Am na soxna soo xam ne, mbokk yi, soxna su yéeme. Omar ibnul Xataab dafa tere woon ñuy njar, ñuy xis, lu ñuy wax xis, jël sa marchandise njar ci lu ci bokkut. Mbokk yi, kiy def loolu ndax xam na ne Yàlla mi ngi koy gis? Te bari na sa marchandise bi nga wax ci lu ci bokkut, wala nga def ci lu ci bokkut, wala nga boole ci lu ci bokkut. Jigéen joojee, Omar daa baaxoo woon bu tëddee ba guddi mu jug di nemmiku njaboot gi ak saxaaba yi. Bi muy wër ba mu gis ab kër goo xam ne ñaar jigéen ñoo ca nekk, doom ak yaay. Yaay ji daal wax doom ji ne ko: "Njaral soow mi, njar." Doom ji ne ko: "Ah, yonent Omar, amirul muminina dafa tere loolu, soow mi ngi may njarloo, Omar da koo tere." Yaay ji ne ko: "Njar ko, Omar nekk fi, fama yadri Omar min dalik, Omar xamut loole, nekk fi, gisuñu." Doom ji ne ko: "Yaay, in kaana Omar laa yaraana, fa rabbu Omar yaraana. Bu fekkee ne Omar gisuñu it, sunu Borom mi ngi ñuy gis." Omar ba mu déggee loole, xoolal Omar ni muy takkee, ba mu déggee loole dafa daw ba suba jot mu yónni doomam ji ñuy wax Aasim, ne ko: "Demal nga xoolal ma jigéen joojee." Mu xoolal ko, muy ab jànq bu amagul borom kër. Omar ne ko: "Koo de, boo ko jëlee soxna, danga ci am njaboot bu baax." Omar fexe ba may ko doomam ñuy wax Aasim. Doomam joojee ba mu ko takkee, mu am ca doom di ñuy wax Ummu Aasim. Ummu Aasim moomee moo jur Seydina Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne fekkewut saxaaba yi, waaye dem nañ ba di ko tuddee xaamisu xulafaa raashidin, mooy ki juróomeel ñi gën a maanu ci saxaaba yi, ñeent ñi gën a maanu te wuutu woon yonent bi, ka leen juróomeel tey di dox ni di doxalee ni yonent bi daa doxalee, kooku mooy Omar ibn Abdul Aziz. Mbokk yi, takkuwaay yooyu lañu war a takkee suñuy soxna ak suñuy doom, waaye di ko takkee ci xaalis, di ko takkee ci dara, di ko takkee ci alal, lum ci man doon yaa ngi perte. Waaye da ngay xool ku baax, koo yaakaar aw yiw, koo yaakaar ci boppam, boo ko takkee da nga am jiwu lislaam, nga takkal ko sa doom. Waaye nattukaay yi ñu nattoo dara doy ci, li ci doy mooy ak ragal Yàlla. Kon muraaxaba loolu lay def ci doomu aadama. Kon Yàlla ñu Yàlla defal ñu di ko foglu saa su ne, te Yàlla nangul ñu suñuy jëf, te Yàlla musal ñu ci aw ay. Ay wi nekk ci réew mi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla dalal réew mi, Yàlla na Yàlla dalal njiital réew mi, dalal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Li fi jaadu te war a am, Yàlla na ko Yàlla def te mu dëppoog li ñu gënal te dëppoog li ko gënal. Li jaaduwut te narta am, Yàlla nañu ko Yàlla musal, Yàlla nañu ci Yàlla musal, te Yàlla feg ñu ba dara du ñu mën a yàqal. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.